Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xabibika wa rasulika sayyidina Muhammad, sayyidil awwalin wa imaam al axirin. Yaa ayyuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam. Naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fa tabarakallahu, mbokk yu tedd yi, ñi ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci fa tabarakallahu seen émission waxtaane xutbay Seydina Limaamilaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Muy émission bu ñu leen di amal àllarba bu jot ci rajo Jàmmalaay FM 92.3 ci fa tabarakallahu waxtu wi. Ñu leen koy dégtalaat it samedi bu jot ci ginnaaw tàkkusaan. Fa tabarakallahu, ñuy am mbégte di àndaat ak yéen, di dellu siwaat ak yéen fii ci daara ji. Waaye xabla kullu shay, niñ ko daan defee, ñu ngi yëkki nuyo yu tedd, di yëkki ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci xalifatu Seydina Imaamillah il Mahdi, Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullahi alayhi salaam, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umrahu. Fa tabarakallahu, sang bu tedd boobu, yal na sunuy ñaan yiñ koy ñaanal, yal na ko Yàlla nangu. Waaye it ñaan yi mu ñuy ñaanal it, yal na ko Yàlla nangu. Yàlla dolli ko xéwal, Yàlla dolli ko sutura, Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko teraanga ak nooteel ci njaboot gi. Fa tabarakallahu, ñaan yooyu nag la ñuy jëlit di ko ñaanal képp kuy kilifa diine, képp kuy xalifa ak njaboot goo mënti jiite. Fa tabarakallahu, noonu ñuy ñaanale sunu sang bu tedd boobu, noonu la ñu lay ñaanale. Waaye it ñaan gi, ñi ngi ñaan sunu boroom mu dugal ci rakkam ñu tedd yi, dugal ci njabootam gu tedd gi, dugal ci it bépp kuréelu axlullaahi. Yàlla yaatal ko it ba dugal ci bépp jullit. Fa tabarakallahu, ni ngeen ko xamee, ki leen di amal émission bi di seen mbokkum daara Ababacar Laye, ki féete ci technique bi di seen mbokk, seen xarit Makhtar Laye. Tey nag ñu am gan gu tedd ku ñu àndal fii ci plateau bi, koo xam ni daanaka jaratul présenté ci diine ji, muy al imaam al muqaddam Jalallaahi Diop. Tabarakallahu, di imaam ci Guy Mariama Laayeen, waaye bokk ci boroom xam-xam yu ràññeeku ci diine ji. Fa tabarakallahu, Yàlla dogal mu génne ci jaamiatul Azhar ca Égypte, waaye ba mu dellu seet ci réew mi, mu nekk ci wàllum njàngale ak gëstu. Yàlla dogal it fa tabarakallahu mu nekk directeur des études bu institut islamique Seydina Limaamulaahi bu Yoof. Kon fa tabarakallahu, imaam, ñu ngi lay dalal, di am mbégte lool fa tabarakallahu Ci nangu bi nga ñu nangul invitation bi. Ni ngeen ko xamee nag, jotaay bi waxtaane njàngalem Seydina Limaamu la alayhi salaatu wassalaam. Indiloon nañu leen ay tomb ci xutab yi Seydina Limaamu ni mu jàngalee masuliya ci diggante wayjur ak njaboot gi ko Yàlla dénk. Waaye tey fa tabarakallahu imaam dina ci dugg ak yéen, waaye dina geesuwaatit xool njaboot ga, wax leen la leen war ci seeni wayjur. Kon fa tabarakallahu dina dugg ci birrul walidayn, sukkandiku ci alxuraan ak ahadis, ndax xutba bu Seydina Limaamu yi fa tabarakallahu alxuraan la ak ahadis, mënoo ko teqale ak alxuraan ak ahadis, ndax Seydina Limaamul Mahdi yu wax na ne digaluma leen lu dul la leen Yàlla digal ak yonentaam. Te may wax ni bu nu fàtte ni Seydina Limaamu moo ma démb, moo ma tey, moo woote woon démb ca Màkka, moo woote waat tey fii ci Yoof. Kon njàngalem démb mi bu nu ko fàtte, njàngalem tey mi it bu nu ko sàggane. Kon fa tabarakallahu mbokku auditeurs yi ñuy déglu, ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, te incha allahu dinañ ñaan sëñ Maxtaar mu may ñu tuuti zikr, bu ko defee ñu dalal imaam mu dugg ci waxtaanam.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil wujud sayyidina wa mawlana Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati ay nuyoo yu màgg yu sell di ko jëmee ci jaam Yàlla yépp, te di si jiital ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk suñu kanam, jiitu ñu si wàllu diine, sunu xalifa Seydina Abdullahi Thiaw Laye. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla yokk wéram, Yàlla yokk ay fanam. Di nuyu tamit di ziyaar bépp kilifa diine, di la jox worma bi nga xam ne moom la Yàlla jox. Maa ngi nuyu tamit di ziyaar mbokk yi nga xam ne tey jii ñoo ma dalal. Maa ngi ziyaar di nuyu sama xarit, sama soppe, sama kóllëre, Di al muqaddam Ababacar Lay Bass, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk wéram, yokk fanam tamit, ndax jéego yu am solo yi muy def ci diine, te mu nekk loo xam ni macha Allah rafet na, te tamit xam naa ni incha Allah dina am ay jeexital yu am solo ci diine ji. Yal na Yàlla dolli ko jàppale. Di nuyu tamit sunu mbokk yi ñu fi fekk, Maxtaar Laay, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa rajo bi yëpp, di leen sant tamit ci dalal gi ngeen ñu dalal. Dëgg la sax, Yàlla dogal na xëy na waxtu bi moo ko mayewul woon rek ak xat-xat yi, waaye tamit macha Allah dinay jaadu yenn saay ñu séddoog yéen li nga xam ni moom la ñu Yàlla dénk ci wàllu njàngale xam-xam. Waaye nag lépp rek mu tegu ci li nga xam ni moom moo neex borom bi subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku jullit ñi, ginnaaw bi leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, ñu ngi am yéene waxtaan ak yéen ci mbir mu am solo, mbir mu am solo boo xam ni képp koo xam ni jaam Yàlla la war na see bàyyi xel, te moom mooy birrul walidayn. Te su nekkee da nga koy denale ci làkk bi ñu dégg, mooy baax, war ma, njëkk jëme ci say waajur. Te nag waxtaan bi yëpp nag maa ngi ko tëralee ci njàngale yi Seydina Limaamullahi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk jàngale goo xam ne jàngale gu màggal, gu rëy, gu matale ci jamono. Bariyaana dégg-dégg yi ngeen dégg ci njàngale Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, waaye nag bi nga xam ne tey du gën naa dëpp ak jamono, moom mooy su waxam ju màgg googule, moytandiku leen sondandoo ak way sonna yi, ñàkkandoo ak way ñàkk yi. Jàngale googu képp koo xam ni gëm na Yàlla, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk na bind boo xam ni bés bu nekk rek war na nekk sa kanam nga di si bàyyi xel. Ndax bariyaa na jamono ji ñu dund muy aaxiru zamaan, gàllankoor yu metti yooyu nga xam ni tey ji moo am te seytaane ubbi ay buntam, def ay paqam, gas ay kàmbam, di si xeetal jaam Yàlla yi. Bokk na si nag jaam Yàlla yu bëri yoo xam ni tey ji ñoo ngi tàbbi si ndëgg sërëx boobu nga xam ni seytaane ubbi na ko. Te nag lu ko waral moom mooy jamono moo toll foofu, waaye nag ñàkk dégg waxu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moom mooy moytandiku leen sonnandoo ak way sonn yi, ñàkkandoo ak way ñàkk yi. Mbokku jullit ñi, bunt bi ma ubbi nii te moom mooy birrul walidayn, mooy njëkk mbaax, déggal say waajur, liggéey jëme ci say waajur, teral say waajur, wormaal say waajur. Bunt bi bunt bu doy waar la ci dénkaane Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Yàlla moo ngi wax ne ci Alquran karim: wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyaahu wa bil walidayni ixsaanan imma yablughanna indaka alkibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima waqfid lahuma janaha zulli min arrahma wa qul rabbi arhamhuma kama rabbayani saxira. Mbokk jullit ñi, aaya bu yéeme ngi nii, aaya boo xam ne jaamu Yàlla bu nekk war na si bàyyi xel, war na ko jàng, war na déglu tamit njàngin mi, waaye tamit war na nekk pas-pas ci moom. Yàlla mu ngi wax ni man Yàlla de man maa dogal ngeen jaamu man rek te bañ maa bokkaale, Waaye ginnaaw jaamu Yàlla googu nag, Yàlla nee na na ngeen topp seen waajur. Wala sax du ma ne ñi ngeen jaamu seen waajur, ndax jaamu Yàlla la moom moo ko yooyu, waaye dab dabal na jaamu. Na ngeen topp seen waajur ci rafetal. Moo xam dañu nekk ay mag, kenn ci ñoom wala ñoom ñaar ñëpp nekk ay mag. Yàlla nee na subhaanahu wa taala ne leen wala taqul lahuma uffin. Mu ne nag bul juum boo wax say waajur baatu uffin. Uffin nag moom mooy baat boo xam ne moo gën a doyadi wala moo gën a néew ci ñàkk teggin. Mu mel ni baatu ëff, nga wax say waajur ba yàgg na ëff, wala nga wax sa waajur ba nga ne ah, wala nga ciipatu, yooyu mooy tolloog baatu uffin. Yàlla nee na waxuma sax lu ëpp loolu, waaye lu gën a yées loolu bu ko wax say waajur. Mu ne nag wala tanharhuma, te nag na nga fexe nag ba say waajur yooyu bu leen di gëdd. Lu am daal mooy yow na nga fexe ba say waajur nga wax leen wax ju sell ju teey, te nga wàcc tamit sa daraja ci ñoom. Bul rëy rëy lu jëme ci say waajur. Yàlla nee na nga toroxlu ci say waajur. Waaye nag bu ci yem, Yàlla nee na na nga leen di ñaanal yërmande ak njëggal. Nga wax Yàlla, Yàlla na nga jéggal samay waajur, Yàlla na nga yërëm samay waajur. Mu mel ni rek comme noonu nga xam noonu la jàppe woon ba nga nekkee di ndaw. Mbokk jullit ñi, aaya bi aaya bu yéeme la. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi am màtt ba yépp, Yàlla dugalu ko ci diggante boobu la, diggante ginnaaw bi nga jaamoo Yàlla ba noppi topp Yàlla, te loolu yëpp dafa ànd ak tamit topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dafa ne kon nag toppal say waajur, wormaaleel say waajur, joxal cër say waajur. Mbokk jullit ñi, aaya bi aaya boo xam ni képp koo xam ne gëm na Yàlla war na see bàyyi xel. Te nag jamono dafa toll foo xam ni waajur yi njaboot gi joxatuñ leen worma, waajur yi njaboot gi joxatuñ leen cër. Ànd ak loolu yëpp nag ñoo ngi góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye nag jaamu Yàlla googu yëpp nag day mujj ci neen su nekkee nag defoo li nga xam moom la Yàlla sant. Nga xam ni kon jaamu Yàlla ak topp say waajur, wormaa say waajur, yooyu dañu lëkkoo, kenn mënu leen a xàjjale. Mun loo jaamu Yàlla rek te doo déggal say waajur, mun loo jaamu Yàlla te doo wormaal say waajur, mun loo jaamu Yàlla te fonkuloo say waajur, ndax ñoom ñaar Yàlla daf leen lëkkale mu nekk benn, kenn mënu leen a xàjjale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne law alima allahu shay'an adna min uffin la naha anhu. Mu ne su Yàlla amoon beneen baat boo xam ne moo gën a suufe baatu ëf wala ciipatu ci say waajur, mu ne kon Yàlla dina ko aaye doom ji di ko defal baayam wala ay waajuram. Yonent bi waxaat ne képp koo xam ne dafay lor ay waajuram, dafay ñàkk déggal ay waajuram, dafay ñàkk worma ay waajuram, mu ne kooku fal ya'mal ma yasha, mu ne kooku na def lu ko soob, falan yadxulul janna, du mësa dugg àjjana. Waaye képp koo xam ne tamit dafa worma ay waajuram, fonk ay waajuram, jox koy cër bi nga xam moom la yeyoo te Yàlla santaane ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku tamit na def lu ko soob, du mës a dugg safara. Mbokku jullit ñi, xam ngeen am nga bàkkaar ba noppi, bàkkaar dafa am, waaye ci biir bàkkaar yi Yàlla di ci génn waat yeneen bàkkaar ñu tuddee ko alkabaayir, mooy bàkkaar yu gën a màgg ci bàkkaar yi.
Si biir bakkaar yu gën a màgg si bakkaar yi tamit, Yàlla tamit dafa seppiwaat yeneen bakkaar yoo xam moo gën a màggate yi gën a màgg yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko akbarul kabair. Kabair dafa am, mooy bàkkaar yu màgg yi. Bàkkaar bàkkaar la, waaye bàkkaar yu màgg yi bokk na si naan sàngara, bokk na si njaalo yu màgg yi, bokk na si njaalo, bokk na si seede lu dëgg lu dëgg, bokk na si tamit rey bakken. Yooyu yëpp ay bàkkaar la. Waaye nag bàkkaar yooyu yëpp suñu dajee am na yu gën a màggate yooyu yëpp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si hadis na: alaa unabbiukum bi akbaril kabair? Ñu ne axankay. Mu ne leen xanaa man duma leen wax li nga xam moo gën a màgg si bàkkaar yu màgg ya? Ñu ne axankay ya Rasulullah. Mu ne al ishraaku billahi, al ishraaku billahi taala wa uququl walidayn. Mu ne bokkaale ak Yàlla moo gën a màgg si bàkkaar yi nga xam ni mooy bàkkaar yu am. Kabaayir, bokkaale ak Yàlla moo si gën a màgg. Waaye ginnaaw bokkaale ak Yàlla googu nag mooy tooñ say waajur, amel àq say waajur, lor say waajur, jëfalante ak ñoom li nga xam moom la Yàlla araamal. Mbokk jullit ñi, moo tax képp koo xam ni am nga waajur, defal nànk, ndax bunt ba loo xam ni ñaari bunt la. Bunt bu gaaw a dem àjjana la soo ko xamee, waaye bunt tamit bu gaaw a dem safara la su nekkee xam nga tamit lan mooy àqu waajur te doo ko jëfe. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala dafa wormal waajur, te wormal boobule donte sax waajur googule taxawul fi nga xam moom la Yàlla santaane mu taxaw fa, waaye Yàlla nee na jox ko worma. Ba si alxuraan karim Yàlla moo ngi wax ni: wa in jaahadaaka ala an tushrik bi maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saahibhuma fi dunya maarufa. Waxu Yàlla subhaanahu wa taala, déglu leen. Yàlla neen su nekkee da nga am ay waajur yoo xam ni duñu ay jullit, wala tamit ay jullit lañu waaye tamit nekkuñu ñoo xam ne dañu tegu si yoonu siraatal mustaqim, moo xam dañuy bokkaale ak Yàlla, mbaa ñuy jëfandikoo loo xam ne tamit dafa xaram, moo xam naan sàngara la, moo la moo xam njaalo, lu ñuy mënti doon rek, mu ne ñooñu say waajur lañu. Waaye na suñ la xittalee, Yàlla may wax mu ne suñ la xittalee si ngir nga bokkaale ak Yàlla, say waajur sant la, Yàlla nee na defal, suñ la aayee bàyyil. Waaye suñ la xittalee tey jii si loo xam ni neexul Yàlla nu sant la ko, wala loo xam ne tamit bokkaale ak Yàlla la subhaanahu wa taala, Yàlla nee na boobaa nag bu leen topp. Waaye nag wa saahibhuma fi dunya ma'ruf, waaye nag ànd seeg worma, ànd seeg njekk ak teggin. Mu ne na nga ànd ak ñoom nag si àdduna nag si njekk, jox leen worma, donte da nga leen di gàntu sax, waaye gàntu leen si worma. Donte sax da ngay xam ne lii doo ko def ak ñoom ndax Yàlla bëgg ko, waaye Yàlla nee na nag jox leen worma. Mu mel ni tey jii say waajur ñoo ngi bokkaale ak Yàlla, waaye ne Yàlla ne buy bokkaale ak ñoom, bu ànd ak ñoom si bokkaale ga, waaye nag jox leen worma, mooy suturaal leen, jox leen ay teggin. Say waajur ñoo ngi naan sàngara, Yàlla tere, wala ñoo ngi njaaloo, bul mel ni ñeneen ñi nga xamante ji dañuy ñëw di leen topp, di leen xas, di leen yëjj. Yàlla nee na déedéet, waxal ñoom si njëkk ak worma. Yàlla moo wax lii si alquraanul karim. Waaye ñu wax ne kon nag su nekkee Yàlla moo jox worma koo xam ni da koy bokkaale, koo xam ne tamit dafa day tooñ borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nee na kon kooku sa waajur, waaye jox ko worma. Waaye nag koo xam ne Yàlla jox na ko nag ay waajur yu baax nag, ay waajur yu sell, waajur yoo xam ne tey ñoo ngi tënku si Alxuraan ak sunna, waajur yoo xam ni tey jii ñoo ngi nekk ay nit ñu baax ñu sell ñu jaamu Yàlla. Kon nag ban worma nga leen war a jox ñooñu ne?
Yaakaar naa waru bu gën a kawe, ndax loolu Yàlla jaglewul ko ñëpp. Mbokku jullit ñi, moo tax képp koo xam ni am nga ay waajur te góorgóorloo su ñoom ci jox leen worma, jox leen teggin, suturaal leen, dimbali leen, yërëm leen, jàppal ni ñàkk nga àdduna, ñàkk nga àllaaxira, ñàkk nga àdduna, ñàkk nga àllaaxira. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne raxima anfuhu, raxima anfuhu, mu wax ko bi mu ñetti yoon. Ñu ne ko kan la yaa Rasulullah? Xaalu yaa Rasulullah man kan mooy koo xam ne moo perte, perte na, mu koy bant bi muy ñetti yoon. Ñu ne kan moo perte, kan moo ñàkk? Mu ne koo xam ni tey jii fekk na kenn ci ay waajuram ñu nekk mag te fexewul dugg ba noppi mu daay dugg safara. Bi maanaam fekk na kenn ci ay waajuram muy dund waaye teewoo ko dugg safara, bi maanaam deful jaamu Yàlla goo xam ni jaamu Yàlla googu mën na ko fegal safara. Dinaa nettali tamit beneen xadis. Sallallahu alayhi wa sallam bés dafa yëg ci minbar, minbar bi nga xam ne moo nekkoon Médine, ñetti jéego la, day teg tànk, tegaat tànk, tegaat beneen tànk, mooy fi ñu xutbe. Bés dafa yéeg teg tànkam, Jibril ñëw ne ko Yàlla moo ngi lay nuyu, wax ak moom mu ne amiin. Mu tegaat beneen tànk ne amiin, tegaat beneen tànk ne amiin, bi mu ñetti yoon. Waaye amiin boobu mbooloo baa ngi koy dégg, waaye ñoom déggunu Jibril alayhi salaatu wasalaam. Bu mu noppee ñu ne ko yonent bi de gis nañu ba ngay yéeg ci minbar bi da nga wax ñetti yoon amiin, amiin, amiin bi mu ñetti yoon, lu ko waral? Mu ne ba ma tegal sama tànk ci minbar bi, Jibril dafa ñëw ne Yàlla mu ngi lay nuyu. Mu ne yonent bi perte ñeel na képp koo xam ni fekk na weeru koor ba weeru koor jeex te Yàlla jéggul la sa bàkkaar ba goro la nga dugg àjjana. Ma ne amiin. Ñaareel bi ma tegaat sama tànk, mu ñëwaat ne Yàlla ma ngi lay nuyu. Mu ne perte ñeel na wala safara ñeel na képp koo xam ni fekk na kenn ci ay waajuram te jaamuwul ci moom Yàlla ba dugg àjjana. Ma ne ko amiin. Ñetteel bi mooy bu ma tegee sama tànk, mu ne perte ñeel na képp koo xam ni dégg na sa tur bi yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te julliwul ci yow. Mbokk jullit ñi, gis ngeen njëkk jëme ci say waajur, mbaax jëme ci say waajur, loolu farata la boo xam ne dafa lëkkoog jaamu Yàlla, kenn mënu leen xàjjale. Bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak mbooloo mi, mu daal di ñëw fekk leen ñu taxaw, mu nekk ci mbooloo mi. Mu ñëw ne leen mbooloo mi, yéen mbokk jullit ñi, ragal leen Yàlla te ngeen jokk ay mbokk. Ne ngeen xam ni de yool bu gën a gaaw ci njëriñ doomu aadama moom mooy mu jokk ay mbokkam. Waaye tamit maa ngi leen di artu ngeen moytandiku tooñ. Mu ne tooñ booy tooñ mu delluwaat ci yow gën a gaaw moom mooy tooñ bi, maanaam bàkkaaru tooñ mu delluwaat ci yow, nga tooñ ko mu delluwaat ci yow ci saa si, mu ne loolu moo gën a gaawati. Waaye tamit mu ne tamit maa leen di moytandiku ngeen moytandiku àqu waajur. Mu ne na ngeen xam ne diggante àjjana ngir mu xeeñ xetam doxu 1000 at la, doxu mu ne 1000 at la. Mu ne nag wallahi maa ngi jiin ci borom bi subhanahu wa taala, àjjana googu du xeeñ képp koo xam ne dafay lor ay waajuram, képp koo xam ne du déggal ay waajuram, képp koo xam ne tamit deful li nga xam moom la Yàlla sant digganteem ak waajuram. Mu ne loolu tamit du xeeñ képp koo xam ne day dog mbokk, waaye itam du xeeñ képp koo xam ne dafay njaaloo, rawatina mag. Mbokk jullit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wax na ni bépp bàkkaar Yàlla nee na dinaa ko xaare yowmal qiyaam. Mu ne bu mu des bàkkaaru tooñ say waajur, amal àq say waajur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàkkaar googu ak àq googu, mu ne fii laa la koy fay si àdduna balaa ngay àgg àllaaxira. Kon nag dina yéeme jamono jii njaboot gi nga xool leen seen jëfin ak seen waajur yi, nga xam ne kon teguñu si yoon siraatul mustaqim. Te nag dinaa di wax ni Seydi Babacar, am na yenn kilifa diine yoo xam ne dañuy réeralaate, dañuy sànk njaboot, dañ koy dëddaleeg jaamu Yàlla. Te loolu yëpp lu ko waral moom mooy àdduna rek, dara Yàlla nekku si. Ndax yenn saa ma déglu su émission yenn yi ay borom xam-xam di wax ni tarbiyatul ruuxiya ak tarbiyatul jisdiya, mooy c'est-à-dire tarbiya bi nga xam moom mooy sëriñ bi muy def, moom mooy nga tarbiya sa ruux moo gën a màgg tarbiya bi nga xam moom ngay tarbiya sa jëmb gi. Mooy yar bi nga yar sa ruux, te boobu sëriñ baa ko mën. Bi nga xam ne nag moom mooy yar bi nga yar sa jëmm, kooku waajur ñoo koy def. Maanaam dañuy bëgg ñoom jël wàllu googu nga xam ne moom mooy wàllu sëriñ, féetale ko kaw wàllu waajur. Déggin googu déggin gu yàqu la, te defuñu ko rek lu dul rek ngir caay-caay, ndax dañu bëgg rek xëy na xale yi wocc seen waajur topp leen ngir mbiru àdduna. Te fekk Yàlla nee na, wax naa leen ne Yàlla dafa lëkkale jaamu Yàlla ak topp say waajur. Ndax ñoom foofu dañuy jéem a taqale diggante jaamu Yàlla ak waajur, topp waajur. Te fekk Yàlla dafa wax naa leen si aaya bi, Yàlla daf ko def mu nekk benn. Te tax na loolu suñ koy def moom mooy dañuy fexe xale boobu nga xam ne tey jii génn na si ay loxo ay waajuram, dugg seen loxo, ñu ne dañ koy won yoonu Yàlla, te fekk bàyyi nañu yoonu Yàlla ba tegg dañ ko si yoon. Ndax yoonu Yàlla dëgg dëgg dëgg, yoonu Yàlla moom mooy nga jaamu Yàlla, waaye tamit topp say waajur, wormaal say waajur, jox leen cër. Moo tax jamono ji ci xew moom mooy xale yi nga xam ne dañu topp ñooñu la ñu tuddee leen ay sëriñ. Bëriyaana ñooñu dañuy dem sax noonook seen waajur yi, dëddoog seen waajur yi. Ndax lu ko tax lu ko waral moom mooy sabab bi mooy ñoom ñi nga xam ñoom la ñu topp, ñoom dañuy jéem a am pexe yu mel noonu. Ndax xale boo xam ne tënku na si digalu waajuram, kooku kat du nangu keneen di ko jël di ko jëfandikoo si beneen anam bu bokk la bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Kon nag nga gis ni bokk na ci jàngale Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mooy njaboot gi nanu góorgóorlu topp seeni waajur. Waaye Seydina Limaamu alayhi salaatu ci jàngalam topp loolu ay sëriñ. Ñun benn sëriñ la ñu am, te moom mooy xalifa bi nga xam ne moom la fi Yàlla teg. Ñu si des ñëpp di ay taalibe. Képp koo xam ne nag ber nga sa waar nag du uti ay taalibe, jàppal ni tegu woo su yoonu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Sa bakkenu sa bànneexu bakkan nga jël. Te nag lu si doy waar moom mooy fi ngay mujj ak ñoom du nekk jàmm. Ndax Seydina Limaam moo ngi wax si xutba bi ne sëriñ bi ak taalibe bi seen ànd fu muy mujjee yombal xiyaam bëriyaana moom mooy li nga xam ne moom mooy ka annahuma zibaani gaariyaani. Si xutba bi dañuy mel ni ñaari till yoo xamante ni dañuy féewoo, ku nekk di rëbb sa moroom, ku nekk di wax Yàlla kii moo ma ameel àq, ndax moo ma doon wax ni daf ma am na àjjana, wala soo ma toppee ma yóbbul si yoonu siraatal mustaqim. Ne la déedéet, Yàlla ne la nag yéen ñaar ñëpp nag dugg ngeen ci yoonu perte. Te bëriyaa na si ñoom ñoo xam ni tey jii Yàlla na Yàlla musal si musiba la ñuy tàggu yow tab yowmal qiyaam. Li ma bëgg a jàngale moom mooy waajur moom mooy su nekkee da ngay yar njaboot gi, da nga bëgg a yar njaboot gi si yoonu Yàlla, tàggat leen, nga tuddee ko tarbiya bi nga xam ne ngay tarbiya ruux bi, mooy tàggat bi ngay tàggat seen ruux. Lu si gën a sell, gën a jekk, Moom mooy nga sant leen nu jaamu Yàlla, topp seen waajur. Xam nga su nekkee am na sëriñ bu gën a màgg, ku gën a mën a tarbiya, ku gën a mën a yar doomu aadama, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xoolal, maa ngi lay nettali bii xadis. Bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ci mbooloo mi, mu am kenn ku ñëw na ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa jaam diw dafa toll ci génn àdduna, dafa toll ci sukuraat, waaye sanan ko baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir mu yóbbaale ko, waaye mënu ko wax, maanaam téye nañu làmmiñam. Yonent bi ne ko kon acci ñu dem ci moom. Bu nu àggee ci moom, yonent bi sako na ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mënu ko wax, mu jéem mënu ko wax. Yonent bi waa ne kii ban bàkkaar la doon def? Yónnee leen ma si soxnaam. Soxna si daayu ñëw, mu ne ko kii lan la doon def ba tollu fii war a génn àdduna te mënul wax baatu seede yi? Soxna si wax ko ne yow yonent bi, kii daal jaamu Yàlla la, julli yépp ci sa ginnaaw la ko doon jullee, te doon na dimbali tamit ci alalam, li nga doon santaan yëpp moo ngi ko doon def. Kon da nga jàpp ni kon kii di waaj génn àdduna te mënul wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu, kooku taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su nekkee da ngay wax, su nekkee da nga koy méngale ak jamono ñuy toll du ñuy dund nii, waaye mënu ko wax. Xoolal koo xam mu ngi doon julli ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàkkaarloo ak yonent bi, nekk di ànd ak moom ci ay yëngu-yëngum, waaye teewul am na gàllankoor. Lan la soxna si wax? Mu ne ah, man daa xam naa ak moom jubóolu woon ak waajuram, yaayam mu ngi dund. Yonent bi ne kon dem leen wool ma waajuram mu ñëw. Ñu dem, bu ñu demee soxna si xamal ko ne ka sa doom moo ngi waaj a génn àdduna, na nga ñëw. Mu ne duma dem, dafa gàntaloon. Yonent bi yónnee waat bu mu ñëw. Bi mu ñëwee mu xamal ko ne ko kii sa doom la, waaye amel na la àq, damay ñaan nga jéggal ko. Yaa ji ne du ma ko jéggal, yaa ji ne du ma ko jéggal. Xam nga duma bëgg jàngal moom mooy martaba bi nga xam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, te kii moo ngi waaj a génn àdduna, te yonent moo ngi sàkku si moom jéggal, te jéggal googu sàkkuwu ko si Yàlla, waaye mu ngi koy sàkku si waajur ji. Njàngale bu kawe la. Ba nga xam ni waajur ji bañ na, ndax wax na ne kii ndax ma ameel àq, ndax daanu ma woon toppatoo, doon na ma sax def loo xam ne tey jii du jaadu diggante ndey ak doom, ba fas sax génn naa kër. Yonent bi nag kon nag soo ko jéggalul acc kon nan ko lakk, dajale ay matt ngir taal ko, ñu mbugal ko laata muy àgg yowmal qiyaam. Waaye ñeewante yaay ci doom, mu ne kon nag man jéggal naa ko. Bu mu waxee jéggal naa ko ak fu muy waxee ashhadu an laa ilaha illallah ak fu ruu bi di génnee benn la. Yonent bi ne ah, alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant borom bi nga xam ne léegi xettali na ko ci safara. Kon na nga gis ni kii, man su may dégg yenn saa yi borom xam-xam yi wala yenn sëriñ seen si di wax, di woote yenn woote yi, di dëddal ak njaboot gi ak seeni waajur yi, damay nii yowmal xiyaam dina am jafe-jafe. Ndax su nekkee yonent sallallahu alayhi wasallam moom moo amul pexe ci dogu ci taalibam boo nga xam ne tey jii mu ngi waay dugg, mu ngi waay mu gën a àddina wala dem safara te fekk ak waajur loolu yóbbaale, te nekkee yonent moo si amul pexe, waaw keneen ku yonent nan la ci mën a amee pexe? Wala sax lu si xew mooy jamono ji dañ lay dëddal ak say waajur, nga nekk koo xam ne da ngay rebelle wu contre say waajur, ñàkk teggin toog say waajur ngir lan? Daanaka sànku nga Sànku àdduna, ndax ñooñu nga xam ñoo koy def, li si ëpp si ñoom, soo xoolee da nga gis ni àdduna ñoom amatuñu njëriñu àdduna, amatuñu njëriñu àllaaxira. Kon nag suñu la déggee àjjana, jàppal ne àjjana googu wóorul de, te gëm naa ne sax amul, ndax ki nga xam moom moo la dugal si loolu mooy sëñ bi nga xam moo la dugal, amaana sax moo la jëkk safara, ndax àq yu bëri yooyu su ko dajalee yomal xiyaam, duggam àjjana dina jafe. Donte sax dangay naan doomu wàlliwu la wala doomu yonente la, Yàlla xoolul loolu, ndax am na doomu yonente yoo xam ni tey ji ñoo ngi safara, ay ulul azm ñi nga xam ñoo gën a màgg si yonente yi, ku mel ne yonente Yàlla Noox bokk na si ulul azm yi, waaye doom jaa ngi safara. Yàlla ne noonu xooluma loolu, jaamam la xool. Ba Ibrahima ñaanee Yàlla ne ko Yàlla dama bëgg li nga ma may nga may ko sama njaboot, Yàlla ne la déedéet, laa yanaalu ahdi zalimin, mu ne tooñkat yi, kàccoor yi, li nga xam moom laa dëkk ak yow dong ñoom duñu si am. Kon nag Yàlla dafa am ay principe am. Waaw, du diw ma la jur rek foofu nga daal di nekk ab sëñ ba nekk koo xam ne tey jii macha Allah da ngay def loo xam ne sañ-sañ boo xam ne day tax a yóbbu àjjana. Mbokk jullit, li ma bëgg jàngale moo di ne topp ay waajur nekk na loo xam ni Yàlla moom moo ko farataal. Te nag gis nga am na ñeent yoo xam ni Yàlla du ko nangu mukk fekk àndul ak moroomam bi, maanaam Yàlla du nangu lenn bàyyi lenn li. Bu si jiitu, Yàlla nee na man du ma nangu benn jaamu Yàlla te fekk jaamu Yàlla googu àndul ak rafetal jëme si say waajur. Yàlla ne déedéet, du ma nangu. Soo doon jaamu Yàlla loo xam si jaamu Yàlla te fekk nag rafetaloo jëme si say waajur, fonkoo say waajur, Yàlla nee na man xooluma sa jaamu Yàlla googu la. Ñaareel bi, Yàlla nee na soo doon julli te doo génn asaka, Yàlla nee na gisuma sa julli. Soo doon julli julli yëpp ay junni julli te doo génn asaka, Yàlla nee na nanguwuma sa julli, xooluma ko. Ñetteel bi moom mooy Yàlla nee na ak loo ma mën a topp te fekk topp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ma gisuma ko, soxlawuma ko. Ñeenteel bi mooy ak ku la mën a gërëm, moo xam wàlliwu la, moo xam nitu Yàlla la, moo xam ku mu muntu doon, mu ne te say waajur gërëmunu la ba noppi, Yàlla nee na man gërëmu la, gërëmuma. Kon nag mbokku jullit ñi, moytandiku leen, déglu leen waxu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, moytandiku leen sonnandoo ak way sonn ñi, ñàkkandoo ak way ñàkk yi. Te nag gis nga yool bu nekk ci topp ay waajur, wax naa ne bunt bu gaaw la boo xam ni dalay jóbe, dalay yóbbu àjjana. Te loolu ñoo ngi ko jànge ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waxuma sax njëkk ak teraanga ngay defal sa waajur, waaye xool bay xool sa waajur ci bëti yërmande ak ñeewante bi ngay xool sa waajur rek, mu ne xool boo ci xool ak bëti yërmande, Yàlla nee na defal naa la yoolu aj ak umra. Waaw. Ba tey yool bi nga xam moo nekk ci topp say waajur bokk na ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bokk na ci li nga xam ne mooy secret bi nga xam ne mooy tax yow nga war a gudd fan, yow njaboot gi, mooy te Yàlla tamit yokk say wërsëg, mooy na ngay jokk say mbokk, waaye tamit na nga baax ci say waajur, dimbali say waajur, teral say waajur. Mu ne loolu secret la boo xam ni dina tax nit ki gudd fan. Mu waxaat ne bés dañ ko laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban bés, ban jëf moo gën a màgg sa Yàlla? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ni as-salaa fi waxtiha, mu ne julli sa waxtam bi mooy jëf ji gën a màgg sa Yàlla. Summa birrul walidayni, ginnaaw gi nag baax topp say waajur, Summa jihaad fi sabilillahi, ginnaaw gi na nga jihaad fi sabilillahi, mooy jihaad si yoonu Yàlla. Gis nga fii lu mu fi jàngee moo di ne xam nga jihaad dafa rëy, mooy jël jaasi wala jël xare, jël fital dem ne da ngay xeex ak noon gi ngir yëkkati kalimatullah ilaha illallah, mooy jihaad te Yàlla tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jihaad boobu soo si dee léegi léegi shahid ngay doon, mais da ngay tàbbi léegi àjjana, ndax Yàlla moom moo màggal jihaad. Waaye loolu li muy màgg loolu yëpp nag, ndekete nag topp say waajur moo ko gën a màgg sa Yàlla. Moo tax buñ ko laaj dafa ne léegi julli sa waxtam moo gën a màgg sa Yàlla. Ñaar bi nag moom mooy topp say waajur, warmaa say waajur, teral say waajur, mu ne moo gën a màgg. Ginnaaw loolu nag léegi jihaad nag dem si yoonu Yàlla moo ci topp. Kon nag di nga gis te ba tey bés benn xale waxambaay dafa ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah man de bëgg naa jihaad waaye munuma. Mu ne ko ndax am nga kenn ci say waajur buy dund? Mu ne ko ah kay. Mu ne Yàlla weccoo na la jihaad boobu ngay dem baax yiw dem ci say waajur. Mu ne soo ko defee nag, mu maanaam teral say waajur, fonk say waajur, topp say waajur, mu ne soo ko defee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko kon boobaa léegi am nga aj, am nga umra ba noppi nag nekk na tamit koo xam ne da nga doon jihaad ba Yàlla rey la si biir jihaad bi, mujaahidu. Kon nag man gisuma beneen yoon bu bokk ak yoon bi ñuy woote jamono ji, gisuma ko. Yàlla dogal dafa ñun laa ñu bokk nu si woon, ndax si na li ma daf nu ko aaye mooy nenu jaamu Yàlla topp ay waajur. Benn kilifa la ñu am, moom mooy xalifa bi, amul keneen, amul ñëpp taaliba lañ doon. Waaye nag jamono dem na ba yàgg léegi sax am na si ñenn si ñun ñoo xamante ñoo ngi fexe di def ñeneen di uti ay taalibe. Ah, maa ngi leen di xamal de yooyu bokkul ak dénkaane Seydina Limaamu salaatu wasalaam, nekkul yoon bi nga xam moom la ko Yàlla yónni woon ngir mu jaayanu si. Képp ku jaar benn yoon nag jàppal ni kat moom waxoon na la de, yéen ñaar yow ak sëriñ bi nga xam moom nga topp koo mënta doon nag mu yow ma xiyaam da ngeen di mel ñaari till yoo xam ne tey jii da ngeen di xiirante di ŋaayoo. Mbokk jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne maa ngi giñ ci borom bi nga xam ne moom yónni si dëgg. Mu ne képp koo xam ni tey jii Yàlla may na la alal, nga góorgóorlu nag si alal googu na nga si teral say waajur, ndere di man yowmal xiyaam da nga ànd ak man ba dugg àjjana. Mu am ko laaj yonent ne ko nag yow yonent bi su nekkee ni kooku nga xam ne ay waajuram dundunu, mu ne boobaa ne kay ñaanal Yàlla, di ko jàngal Alxuraan, di ko ñaanal Yàlla. Mu ne boobaa te mel na ni taxaw na taxawaay boobule, waaye su ko bàyyi na jàppal ni ne kon nag léegi mel na ni nu tooñ na ay waajuram. Mu waxaat ne sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñaan bi nga xam moom ngay ñaanal say waajur, mu ne kooku secret la si nangoo ñaan. Gis nga Seydina Limaamu salaatu wa salaam moo tax njàngam dafa kawe. Gis nga dafa fonk topp ay waajur, fonk jaamu Yàlla, waaye jaarale ko fi nga xam moom la ko Yàlla bëggee. Moom mooy topp ay waajur, fonk say waajur, sargal say waajur, jox leen war gu mag. Ba tax na gis nga amul jaamu Yàlla boo xam ni tey jii gëm nga Yàlla, gëm nga Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, julli ba noppi te fekk ñaanaloo say waajur. Gis nga secret bi su wérd bi ngay wérd, sooy génn, sooy jeexal wérd bi, Seydina Limaamu mu ngi koy tëjee lan? Wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa abihi wa ummihi. Gis nga Yàlla julli su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam, waaye tamit maa ngi ñaanal nga ñaan nga yërëm, maa ngi ñaanal worma, maa ngi ñaanal sutura, maa ngi ñaanal àjjana sama waajur, sama yaay ak sama pap. Saa yoo jullee gis nga fu mu ko dugal, te fekk nag xadis ñëw na si lu yéeme, dama doon gëstu ba àgg fa. Xadis bi lu mu wax ne gis nga bokk na secret ñaan nangu ñaan, secret nangu ñaan ah mooy nga ñaanal say waajur. Donte sax waajur yooyu da ay kàccoor lañu, mais ñaan bi ngay ñaanal say waajur yooyu mu ne secret si nangu ñaan. Xool ni seen Limaam alayhi salaam tëjee ñaan gi, ginnaaw ba nga wérdee ba noppi tasab Mu ne nga ñaan ñaan googu ñaanal say waajur. Mu ne la secret la si nangu ñaan. Ñaareel bi tamit ci beneen xadis sallallahu alayhi wa sallam di wax ni gis nga nit ki Yàlla da koy su toppee ay waajuram, di leen wormaal, di leen joxal teraanga ba déggal leen ba noppi di leen ñaanal nag bés bu nekk yow ma ñu nekk yow ma xam mu leen di ñaanal, moo xam ne ñuy dund wala tamit dundunu. Mu ne yow ma xiyam Yàlla day defal teraanga yóbbu la si àjjana yu kawe ya. Nga dem ba yàgg di laaj ne mais man lan laa defal Yàlla ba Yàlla yóbbu ma si àjjana yu kawe yii, man xaw ma la laa jaamu Yàlla ba àgg fa. Yàlla tontu la ne ñaan gi nga doon ñaanal say waajur si àdduna moom moo lay indi si martaba bi. Ah, kon mbokk yi, xam nga lii moom mooy teraanga goo xam moom la Yàlla sant ay jaam Yàlla defal ko ay waajuram. Waaye tamit nit ki tamit mun loo toll foo xam dinaa ko wax ndax jamono ji dafa am beneen façon boo xam moom moo am xale yi di si lor seen waajur te duñ ko xam. Bokk na si loolu mooy màndargay aaxiru zaman, mooy jamono ji ñuy dund ni bokk na si xale yi njaboot gi dañuy dem ba yàgg nekk sang si seen waajur bi, maanaam léegi waajur yi ñoom ñooy jaam, léegi ñoom ñooy sang yi. Te yooyu yonent sallallahu alayhi wasallam muslu woon na loolu si njabootam. Am na benn xadis boo xam ni moom moo ko wax jële ko si ñaan bi nga xam ni yonent Yàlla daaw daan na ko ñaan Yàlla, ne Yàlla maa ngi muslu si yow nga may ma soxna soo xam ni daf may bijjaawloo laata may bijjaaw. Dama koy tënk ndax dafa xaw a gudd, waaye lu ma si yitteel moom mooy tamit ñaan na si biir ñaan gi ne Yàlla maa ngi ñaan nga musal ma si njaboot goo xam ne dañuy nekk si man sang ma nekk seen jaam. Te loolu moom moo xew jamono ji. Lu xew moom mooy njaboot gi léegi ñoom ñooy sang yi. Kër yi soo demee tey xale bu jigéen bu toll si diggante 12 ans ba 20 ans ba nekk mag, suñu nekkee seen waajur, seen yaay moom mooy bale, moom mooy fóot, duus bi ñoom ñoo koy yàq waaye seen yaay ñoo koy raxas, ëtt bi mbedd mi lépp lu ciy liggéey seen yaay ñoo koy def. Ñoom daal fexe noonu ba sañsewu ut seen weyu gudd yooyu le, defal seen yooyu nga xam moom la ñu xewal toog. Waaw, dañuy tëdd ba midi jóg, seen yaay mooy dem marché, seen yaay moom mooy liggéey liggéey bi yëpp. Loolu mooy jàpp. Yow na soo jógee yeewu dana daay yaay ana ndekki ñu jox la, nga daal di indil la añ, nga daal di añ, nga daal di sangu. Loolu moom mooy seen métier. Góor ñi tamit kazalika, seen doole gi yëpp nag ñu jël sëf ko seen waajur yi. Bu nekkee góor la da nga naan ba xëy na amaguma liggéey, yaa ngi tëdd, waaye am nga at boo xamante ji lu mu néew néew am nga loo war mën a def. Waaye nag gis nga dañuy jël doole googu yëpp nag sëf ko seen waajur, seen waajur yi, seen papa moom mooy fay courant bi, mooy fay dund gi, moom mooy yor lépp, même ba si ataaya ji ñu naan sax seen waajur ñoom ñoo koy yore, te ñoom defuñu dara. Te nag xeeb nag ay métier yoo xam ne mënoon leen jural lu donte sax 200 boo xam ne na nga ko indi si kër ga par bés. Waaye yooyu yëpp nag mooy àq la, ndax waajur yi Yàlla daf leen wormaal, gunge nañ la ba nga xam ne léegi am nga doole, waaye doole googu tamit da nga ko war jël jëriñoo ko ngir jëriñ say waajur. Waaye bu ko jël nag wéer ko say waajur, nga xam ne facture yëpp ñoom ñoo koy fay, coono gi yëpp ñoom ñoo koy fay, nga dem ba àgg si benn at boo xam ne tey jii ñoom mag nañu, waaye teewul lépp say lépp ñoom ñoo la ko yoreel. Te nag ñàkkoo pexe, xeeb métier wala xeeb bëgg daraja moo tax xëy na nangoo dugg si yenn métier yi. Waaye nag loolu tamit àq la. Kon nag day feddali waxu yoon sallallahu alayhi wasallam, mooy nag ñu ñaan Yàlla musal nu si njaboot goo xam ne dañuy nekk sang su ñun, ñun ñu nekk seen jaam. Kon loolu mu xew-xew la si jamono, te loolu tamit bokk na si àqu waajur yi, nañ ko moytandiku. Te nag jaam Yàlla bi soo amee teraanga bay góorgóorlu si ay waajuram, Yàlla bëgg na ko lool, waaye kenn mënul fay ay waajur. Gis nga beneen xadis ñëw na si Yàlla sallallahu alayhi wasallam, moo ngi wax ni bés dafa am benn waaju ñëw ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man de Lépp loo xam ne samay waajur, sama papa ak sama yaay daan na ma ko defal ba ma nekkee di xale, tey maa leen koy defal. Nekk nañu ay mag, mënatuñu dara. Maa leen di yëkkati, maa leen di tëral, maa leen di sang, maa leen di suturaal, maa leen di jox ñu lekk, maa leen jox ñu naan. Man de man maa leen di fax sax di leen yenu, ndax amatuñu ay tànk yoo xam moom la ñuy doxee. Su guddee man maa ngi toog di xoole ngir seen yittey bopp. Bëccëg bi te ma dem ut liggéey jox leen ngir nu mun dund. Yàlla ndax man léegi, yonente bi mu ne ko ndax yow man léegi man fay naa samay waajur, ndax tollu na ak ñoom ci li nga xam moom la ma defaloon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la ko ne ko gis nga loolu ba nga koy def, da nga ko def ngir xaar ñoom ñu génn àdduna. Te ñoom buñ la defal loolu dañ ko doon def ànd ak ñaan ngir nga tekki, ngir nga dund. Mu ne ko nag gis nga benn wéq bi nga wéq sa yaay sa biir te fekk yaa ngi nekkoon ci biiram, weccu lépp li nga defal seen waajur yooyu la. Di maanaam wéq benn wéq boo xam ne wéq nga ko sa yaay te fekk yaa ngi ci biiram, mu ne weccuwul loolu nga def loolu yëpp, loolu weccuwu ko. Waaw nag xoolal nag wéq laa, waaye nag xoolal génn ba, xoolal imb bi nu mu mettee, xoolal leneen ak leneen loo xam ne tey jii sa yaay defal na la ko. Kon nag mbokku jullit ñi, mun loo am teraanga, am alal, am xéewal bu mu mënti doon, ak loo mën dafa say waajur si njëkk ak alal, jàppal ni kon fayoo lool de, fayoo sa xaajoo àgg si li nga xam moom mooy àq bi nga xam moom leen amee. Xaajuloo def li nga xam ni moom la Yàlla santaane ngir nga defal ko say waajur. Maanaam kon wàccoo nga léegi say àqu waajur. Lu am solo kay moom mooy ni nga góor-góorlu jaamu Yàlla su ñoom, na nga góor-góorlu toroxlu su ñoom, waaye tamit na nga leen wax wax ju sell, wax ju am solo, wax joo xam ne moom la Yàlla bëgg. Ñu laaj la dina ko nekk su nekkee nag yow da nga amul alal ngir tëral say waajur wala ngir dimbali say waajur, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne leen ne boobaa na nga déglu seen wax, topp ko, wormaal ko, suñu la dégg, suñu la santee nga def ko, suñu la aayee nga bàyyi. Bu leen di gëdd, bu leen di wax wax ju naqari, ba noppi ni nga leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen sutura àdduna ak àllaaxira. Kon mbokk jullit ñi, maa ngi yem ni fii ngir ubbiwaat benn bunt incha allah. Ma bàyyi Seydi Babacar mu xam naa après incha allah ñu tàmbali beneen xaaj bi nga xam moom moo wax moom la ñu war a waxtaan incha allah.